Touba dëkkub Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul, di dëkku daara, di dëkku xam-xam, ndax kat kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul ñaanoon na Yàlla sunu boroom mu defal ko dëkkam bi muy dëkku rawuwaay, dëkku làqukaay, di dëkku xam-xam, di dëkku daara. Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Xadimu Rasul ñëw fas yéene jëmmal loolu nga xam ne bokk na ci ndono li fi Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul bay.
Ku nekk xam na ne Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu ñëwee, jàng ak jàngale moo doon métier, moom la doon liggéey. Ñim yar ñëpp it ci loolu la leen yar. Ci histoire li sax it bokk na ci ne mooy bi mu fiy jógee ñetti mébét la bàyyi. Moo doon jumaay Tuubaa ji, moo doon ab jàngu boo xam ne nii fu waaye mën a jógeeti ci sax xam-xam. Dañ daan demee gànnaar di ko fuuti, kenn dootu dem di wuti fenn, waaye loo bëgg a xam da nga ko mën a xam. Loolu bokk na ci yéene mi. Beneen bi moo doon yoonu Màkka wi. Moo tax xëy na Cheikh Mamadou Mourtada moom bu ñëwee def ko muy liggéeyam, commencé di ci yëngatu.
Ndax xam nga ne Cheikh Mourtada mi ngi gane àddina 1920, kon day mel ne juróom-ñaari at yu topp tuuti la fa fekkante way juróom bi. Waaye mag ñi nettali nañu, nee nañ Serigne Mourtada ni gone baaxoo di def, bu mosaan taw ba noppi, gone yi di jal bi jalaan wala ñuy tabax ay néegi ci suuf si, ay di ko jal noonu ci bàq bu tooy bi. Moom jamono boobee li ko Yàlla xiroon mooy di tabax ay format yoo xam ne nii day mel ne jàkka, wala ay format yoo xam ne dafay mel ne léegi école.
Moo tax xalaat boobu mës a jóg ci moom, ndax xam na ne aw xeet mënta jëm kanam ci lu jàng ak jàngale, rawatina jàngum diine. Jàng nag ni nga xamee mës a jóg ci Sénégal, Tuubaa itam ay daara mës fee jóg. Wante boo bëggee njàng moo xam ni day jote ci ñëpp, daa mel ne loolu école moo ko man. Loolu Sëñ Mourtada dafa bokk ñu ko teel a xam.
1957 ci la ñëw ànd ak sama wayjur ñëw ci sëñ Fallou Mbacke, boobu mooy xalifa bi. Mu ñëwee ci sëñ Fallou ne ko ñun de dañoo bëgg a taxawal ab jàngu su léegi, bëggoon sàkku ndigal ak it léegi maanaam mën a def benn demande, mën ko yóbbu ci ki nga xam ne moom la Yàlla dénk léegi wéru àddina bi, te boobu mooy gouverneur bi nekkoon Ndar, ndax boobu amagul indépendance, ndax 1957 la. Sëñ Fallou daal ci bëgg lool, àgg ci sax wax ne ngóor si mu jublu ci sëñ Moustapha Lo, ne ko ngóor si baayam la sëñ Touba sampoon foofee ci Daaru Alim, muy jàngal muy jàngale, kon moom dañ la ci mën a jàppale. Léegi sëriñ Fallou daal di woo Alaaji Daam Dramé, daal di ne ko waa wax leen nu ñu ko bëggee. Alaaji Daam Dramé ñoom ñu wax ko, mu bind lettre ba. Bi ñu ko bindee ba noppi nag, sëñ Fallou daal di leen di laaj ne leen nu ngeen ko bëggee, daal di caché, jël caché am teg ca, daal di nu ngeen ko bëggee, ñu dugale leen ko ci poste bi wala ñu jox leen ko rek ngeen ŋàbb ko. Sëñ Mourtada daan na ko suñ ci amoon ndigal de dañ koy ŋàbbu rek, ndax boo fekk moom it am na lu mu ci jublu. Sëñ Fall daal ne waaw, nañ def noonu, daal di caché. Booba ci njabootu sëñ Touba gi sëñ Bassirou Mbacke moo ci mag. Ñu daal jaar sëñ Bassirou ne ko lii day ndigal la lu jógee sëñ Fallou, dañoo bëgg a taxawal ab jàngu. Sëñ Bassirou daal di ko rafetlu, daal di cay signé. Ñu jaar sëñ Cheikh Fatma moom sëñ Modou Moustapha, moom it kenn ku nekk xam na taxawaayam ci xam-xam, ne ko lii de sëñ Fallou la jóge, moo signé lii, sëñ Bassirou moo signé lii, sëñ Cheikh Mbacke daal di cay kii, daal di cay signé. Ñu daal dem ci Alaaji Abdou Aziz Sy, noonu mu signé. Ñu dem ci Cheikh Abou Mouhamad Al Kunti mu signé. Ñu dem ci Seydou Nourou Tall mu signé. Ñu dem ci Alaaji Ibrahima Niass bu Kaolack, booba Sidi Ibra, mag ñi loolu lañ ko daan wooyee, Alaaji Sidi Ibra, muy Alaaji Ibrahima Niass Cheikhul Islam, mu daal di signé. Wax nañ ma ne sax sëñ Moustapha Lo nee na ma keroog bi nga xam ne sëñ Alaaji Ibrahima Niass signé na, moom ca tàng-tàng ba dafa daal di génne 50 bërigoy pepp, daal ne lii maa ko tàmbalee ci liggéey bi. Loola sëñ Mourtada jublu woon ci wut preuve ci maanaam ci borom Ndar, ci ne kon mboolem tarixa yi li may def dëppoo naa ci ak mboolem tarixa yëpp. Ñu daal di dox di dox di dox ba àgg Ndar, mai à mai lañ ko déposé ci Ndar. Ba Yàlla dogal 1959 ci la léegi autorisation bi génn. Mu daal di tàmbali def ay pexe ngir taxawal loolu. Booba foofu metti na lool, booba fii metti na.
Ku nekk xam nag liñ ci daj, ndax booba ku nekk xam na ne mag ñi booba bañ nañ école façon bañin woo xam ne nii, ndax lañ gis ci njàngum tubaab mooy bañ ko bañ a bañ ba tax na ku tudd baatu école rek ñu defe ne loola nga bëgg indi, ñu mën laa contre. Moo tax jamono yi mu koy sos booba mel na ni moom rek moo ko mënoon a sos mu continuer, ndax booba am ni mu nekk doomi Sëriñ Tuubaa, waaye keneen ko sosoon mën naa am foofa lay yem.
Ci jamono joo xam ne kenn xalaatu ko woon, ndax muy jamono joo xam ne nii tubaab bi moo fi nekkoon noot réew mi, jafe-jafe yi yaatu lool, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada ci pas-pasam Taxaw temm jëmmal ndonoy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasool. Ci jafe-jafe yooyu la Institut Al Azhar bu njëkk sampu fii ci Ndaam, Daaru Alimul Xabiir.
Daaru Salaam Ndaam la daan wax, Daaru Salaam Ndaam. Daaru Salaam ngir lan? Kër gi sëñ Tuubaa tudde woon Daaru Salaam Saaniya ak Ndaam ji nga xam ne kon siiw na ne kon moom lañ tudde quartier, waaye sëñ Tuubaa Daaru Alimul Xabir la ko tudde woon. Sëñ Murtala tàmbali fii ci yu méttee métti, jamono métti, léeg-léeg da daan tabax ba ca kaw, ngelaw lu ñëw dajji ko, léeg-léeg mu dem bay waaj a xadd, ngelaw lu ñëw dajji ko. Daal jànkoon na fekk coono yu méttee méttee méttee, wala mu muul bay waaj a tabax, ñeneen ñëw jël ko, waaye mu ne ca loolu tàyyiwul, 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 ba Yàlla dogal 1964 mu am tukki bu yàgg boo xam ne ni def na ko. Léegi gis nga kii mooy Alaaji Yande Diop, léegi kii mooy sama wayjur. Fii nag léegi mi ngi woon ci aéroport Irak. Kii leen di teertu mooy ku ñuy wax Abdou Malik Asi bi. Bu ñu toogaatee ba ci 1967, jógaat nañu beneen tukki bu mel ne 1964 ba, ñu jaaraat ci réew yi ñu jaaraatoon. Bi ñu àggaatee Azhar nag, muy Égypte, jamono boobee la Al Azhar léegi maanaam doomoo Azhar gi. Institut bi tuddutoon Al Azhar de, boobu mi ngi tuddoon léegi Institut des études islamiques et littérature arabe, loolu noonu la tuddoon. Léegi bi ko Azhar doomoo nag, ñoom ñu soppi tur wi daal di ko tudde Mahad Al Azhar, muy Institut Al Azhar. Looloo fi indi Al Azhar ji muy dem ba suñ jamono yi léegi. Mu ne ci loolu, ne ci loolu ba Yàlla dogal nag tàyyiwul benn yoon ba ñi ngi njëkk a inauguré institut bi fii ci Daaru Salaam Ndaam ci atu année scolaire 1974 75. Ci la Yàlla dogale maanaam mu am tawfiixu institut bi noppi. Tëli bii ngeen di gis nii, maanaam mu jëm Al Azhar, muy ko tëli arab boobu, sëñ Abdul Ahad mooy ki nga xam ne kon léegi moo ko fi deflu. Kon am na institut bi njëkk a judd moom 74 75, ci année scolaire boobu ci la judd fii ci léegi ci Daaru Alimul Xabir.
Dañ koy tàmbali taxu ko woon a rëy, maanaam at mu njëkk ma nit ñi taxul ñu baree noonu, ay téeméer yu néew la woon. Waaye ñu seetlu at yi ci topp, jublu gi ko nit ñi jublu fu nekk ci Sénégal ñu koy jógee di ñëw di jàng ci daara yi, tax sëñ Murtala teel a xam ne kon laaj na mu tasaare ko ci réew mi. Ci la ko sose ci gox yi Sénégal yépp.
1977 ñu ubbi Bambey, 1978 ñu ubbi Kaolack, di continuer nag di ubbi école ba fi ñu toll ñu wax école yi romb na 400. Mën naa wax ne doo dem benn gox ci Sénégal te fekkoo fa école Al Azhar. Daj na daal Sénégal gépp, ndax la commencé ca Kédougou, jaar Masar ba nga ñëw Tamba, ba nga ñëw biir Kaolack, wala commencé Misra Waalo ci biir Gambie ba nga ñëw Kaolack, wala nga dugg Sine Saalum, Fatick, Njurub, Jaareex ak Siin, wala nga ñëw ci Bawal gii, fépp dañ na fi. Wala nga dem ba ca Ñaay ba, ni ma ko waxoon sànq, dem ba Kayaar, wala nga dem ba Bayax, wala Kër Mbir nag, wala Toor, wala Jandeer, ba fépp am na Al Azhar. Wala nga ñëw ba département Tivaouane, la commencé Kër Madiop Jëmb, jàpp Baba Garage, ñëw ba Kër Ousmane, jëm Kër Siin Monsieur Abdou, ñëw ba Pekes, jëm ba Ngandéeg, ñëw département Kébémer, jëm Colom, jëm Mbengeen, jëm Njabi Fall, jëm Njawar, dem Mbaxiis, fépp daal laa mën a wax ci Sénégal, fu nekk rek mën ngaa wax Azhar ma nga fa. Ndax lu tàmbalee ci benn jëm ba 300 jëm 400 nekk na loo xam te ne lu yokk la, lu am njariñ la ci réew mi. Ay junni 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 jàngkat di ci jàng, lu ma junni jàngalekat nekk ci, ay junni junni génn ci, nekk ci secteur yëpp Sénégal ak biir Sénégal, ci commerce, ci état bi, ay inspecteur. Mën naa wax ne boo demee ba Ziguinchor, wala nga dem ba Fatick, wala nga dem ba Mbour, wala Bambey, wala Mbacké gi, wala nga dem ba Semme, wala ca Fuuta, ñëpp nekk inspecteur dafa liggéey, ñëpp Azhar gi lañ génne, fi lañ jaar.
Daara yi nag dafa am lu ko wutaleeg daara yu bare bare, ndax mooy daara joo xam ne ku nekk mën na fay jànge, te ku nekk it mi ngi fiy jànge. Li ma jublu ci ku nekk mën na fay jànge mooy jagleeluñ ko kuréel bi bàyyi bee, ndax mooy daara joo xam ne nii kuréel yi Sénégal yëpp nga fi, Tijaan yaa ngi fi, Murid yaa ngi fi, Xaadir yaa ngi fi, Laayeen yaa ngi fi.
Même sax ci ni ñuy joxe ay bourse dañ ci daan bàyyi xel loolu, doo ci bàyyi xel ci tarixa bokk sàngam la bokk wala ci kuréel sàngam la bokk, waaye dañ ko daan teg rek ci ñi raw. Moo tax bu ñu seetee ñi Azhar may bourse ñu jàng, ñi ci ëpp ñenn ñi duñuy murit, ñenn ñi duñuy tijaan, ay tijaan la, ñenn ñi ay xaadir la, ñenn ñi leneen ak leneen lañ. Xeeti Sénégal yëpp nga fi fekk, da nga fa fekk wolof, fekk fa séeréer, fekk fa pël, fekk fa leneen ak leneen ak leneen. Ci misaal, maa ngi fàttaliku dëkk boo xam ne dama ko seet woon, école bi fi nekk, muy dëkk bu ñu naan Waajur. Bi ma demee, nee nañ ma ñëpp ñi fay jàngee diggante séeréer lañ ak pël. Ñu wax ma ci lu ci yéeme sax, ne ma mboolem pël yi dëkk foofu, seen waxtu màngaan ak seenu ñibbisi ci jóge ci màngaan bi, ñu ngi ko wekk ci ubbite école bi ak tëju école bi. Kon loolu day wone ne Azhar kon ñëpp la ko sëñ Mourtala ubbiloon.
Mbooleem ñi ne ci Sénégal ci ay xeet ñuy làkk, mën nañoo wax ne ñëpp ngi ci biir daara ji. Këri diine yi, tariixa yëpp ngi ci biir daara ji. Kon ay jullit daal la dajale ci anam yëpp. Jëlal naa Sénégal, waaye sax ay réew yu ñu wër, ay doomi réew yooyu ñu ngi fi ne ci daara ji di jàng, ay jóge Mauritanie, ay Guinée, ay Mali, ay Guinée Bissau, yoo xam ne yu ci nekk ñu ñu xam lañ. Jullit bu ne it nag war a bàyyi xel ne liggéey bu mel nii bu war a tasaaroo la, ndax jàpp naa ne mën naa nekk namuusaj ci àdduna ci nu ñuy jàngalee lislaam di ci yare. Te lislaam ju diggu doomu la ñuy jàngale, yoo xam ne da ngay doon jullit di jëfandikoo, di jaamu Yàlla ni mu waree, di dund sa diine, waaye doon nitu jàmm nag. Te xam nañ ne loolu Sëriñ Tuubaa moo fi indi woon message boobu la Sëriñ Mouhamadou Mourtada yor ci biir daara ji. Ak it nag mbooleem yëngu yi ànd ak jàng mi, ndax daara ji day jàngale, di yare, di former.
Kon muy liggéey boo xamante ni bi mu ci nekkee, lim ci liggéey jéggi na dayoo. Waaye dañuy jël rek misaal ci école bi nga xam ne wala institut bi nga xam ne ñun ñoo ko jiite, muy Markaz Cheikh Mouhamadoul Bassir ci Thiès, muy centre boo xam ne benn la ci centre yi, ndax centre yi mën na 10 centre nag. Bu ñu ko waxee ci waxiinu établissement islamique bu Al Azhar, lañ ci jublu mooy école bu mag boo xam ne dafa boot ay école. Moom nag muy Al Azhar bu Thiès boot na lu tolloog 62 école, lu ëpp 10,000 itam di ci jànge. Boobu ba léegi nag mu sos woon ci 1978 ci jamonoy président Léopold Sédar Senghor, bañ koy inauguré, ministre de l'éducation nationale ba mu tollaloon muy monsieur Abdelkader Fall moo ko teewee si woon. Boobu ba léegi nag ña nga ca liggéey ba. Ci atam 1984 ci lañ njëkk a génn ñi nga xam ne am nañ certificat. Ku ko masaa bëgg ci fu mel ne réew mi, daa nga génn ba Mauritanie ngir mën ko am, wala nga dem ba Tunisie ngir mën ko am. Léegi nag ay junni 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 génn nañ ci école yi te am certificat boobu. Naka noonu ay junni junni itam génn nañ ci am brevet, ay junni itam génn nañ ci am baccalauréat. Ndax misaal mi ñu joxe ci institut Al Azhar bu Thiès, ñi ngi njëkk a am certificat ci atam 1984 jooju ma la wax, njëkk a am brevet itam ci atam année scolaire boo xam ne mooy 1986 87, njëkk a génne itam promotion boo xam ne am nañ baccalauréat ci atam année scolaire 1992 93, tañ defoon ta daje mu mag moo nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké radiyallahu anhu moo ko jiite si woon. Boobu ba léegi itam nag ñi ngi génne ñu am bac tolloog 814 ñoo xamante ni bu ñu leen année scolaire 92 ba 2014 bi, 2015 bii ñu weesu bi nga ci la tolloog 814 ñoo xam ne am nañ fa bac.
Léegi institut Al Azhar taxaw na, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada yemu ca. Ubbeeku gi nga xam ne nii def na ko ci yeneen réew, lu ci mel ne Mauritanie, Égypte, doonaat jéego boo xam ne nii institut Al Azhar bii doog a door doxaat na ko ci biir réew mi.
نحن أنا مدرس موريتاني أدرس في الأزهر.
Man kenn laa ci ñuy jàngale fii ci école Azhar bu Serigne Mourtada bi. 2003 laa fi ñëw, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la réew Mauritanie yónnee fii. Ñi ngi nekk 14 jàngalekat. Serigne Mourtada def na ay jéego yu rëy rëy ci tasaare islam ci Afrique gi yépp. Loolu tax na ba mu am ay relation ak yeneen pays yëpp, ba tax na sax dafa dem ba jàngalekat yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci yeneen réew yi di leen indi fii ci Sénégal, dañ koy jël def ko ci turu Serigne Mourtada. Loolu day tegtale relation bi Serigne Mourtada am ak yeneen pays yu arab yëpp. Man maa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàngale fii ci école bi Def naa fi 12 at. Xam-xamul islam, Sëriñ Mourtada mooy ki nga xam ne moo ko tasaare fii ci Sénégal ba ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi sax, mu wut fa ay école, lépp ngir gën a tasaare islam mu gën a yaatu ci Afrique bi yëpp. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay ci liggéey bu rafet boobu mu liggéeyal Sénégal. Ñun fii Sénégal, Sëñ Mourtada moom la ñuy jàppee ambassadeuru islam.
بالنسبة للدولة السنغالية.
La ca des moo di ne jamono dafay dox, dox gi muy dox nag moo tax ñu ànd ak moom di dox. Sëriñ Mamor, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ginnaaw bi fa waajurum jógee Cheikh Mourtada ca 2004 ba léegi, mi ngi dox ay jéego lu yokk école yi, lu ko la jëmale kanam, lu tax mu mën a ànd ak jamono, moderniser ko. Ci loolu moo waral mu créé ay centre excellence, nekk ay branche ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam te ni teg nañ xeer bi fii ba tàmbali ko.
Université Cheikh Ahmadou Bamba bi, dëgg la, siège bi ak centre bi mi ngi Ndaam, Darul Alimul Xabir, wante dafa tàmbalee ab doxam ci li ñuy tuddee ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Mu am it mission bu extraordinaire boo xam ne wuute na xaj na ak ni ñu ko baaxoo defee ci biir réew mi, mooy université bu juddu fekk ay dongo daara, ay jàngkatu xam-xamu arab ak l'islam, mu bëgg leen a tàggat, def ci ñoom ay mën-mën, ay capacité professionnelle, ay qualification yu leen di may ñu mën a participer de façon active ci dund gi ci wàllu réew mi, ci domaine yépp. Fexe ba itam bépp buy doxalin, surtout loi yi nga xam ni ñooy saytu wàllu njàng, surtout ci niveau bi gën a kawe, UCAB jël yooyu mu université Cheikh Ahmadou Bamba dugal ko ci biir doxalinam. Looloo tax mu am ay relation yu particulière ak ministère de l'Enseignement supérieur, nga xam ni am na ci moom confiance bu toll ni di ko orienté at mu jot ay bachelier arabe. Am itam ay relation yu dëgër ak ministère de l'Éducation, relation ak mbooleem kuréel yi nekk ci biir réew mi. Bokk na ci aussi yeneen kuréel yoo xam ni ci bitim réew lañ nekk, ci bi ci gën a màgg di UNESCO, nga xam ni moom sax dafa réaliser benn étude bu am solo ci système éducatif bi nekk biir Al Azhar ak UCAB, ndax UCAB dañ ko war a présenter comme modèle ci sous-région bi yépp. Looloo tax sax UNESCO taxawaloon fii ci Dakar, ginnaaw étude boobu, benn séminaire multi-pays boo xam ni réew yu baree bari fekke nañ ko fii ci Dakar ngir doon saytu ak a jàng lu jëm ci wàllu système éducatif boobu bu mën ko présenter.
Institut Al Azhar doon système boo xam ne nii kenn mënatu ko wër ndombo, ñëpp nangul ko xarañteefam ci wàllu jàngale. Ñi fay génnee doon ñoo xam ne nii lañu fa doon taataan mat na sëkk ba àddina yépp nag di ko joxoñ, def ko référence. Sëriñ Mamor Mbàkke, ci vision bu sori ak xam fi jamono toll, ci la créé nag université Cheikh Ahmadou Bamba ngir gàttandu bachelier yooyu nga xam ne ni kenn faggulu leen woon ci réew mi, fu ñu leen mën a indi ñu yokk seenum njàng ba am licence, am maîtrise ba ci doctorat.
Formation post bac, ñu ngi ciy def BTS pour le moment, ndax centre d'excellence yi ñett amaguñ nañ ci, ñeenteel bi ñu ngi koy tabax. Benn bi mu nga Dakar Mba Fass Mbao, ñu ngay def Dakar donc secrétariat bureautique ak informatique de gestion, te yàggatul dinañ def électrotechnique ak électromécanique ci wàllu BTS, diplôme de technicien supérieur. Fii ci Bambey ñu ngi def agriculture élevage, te ñàkkul xëy na dinañ yaatal filière yi ba xëy na dem sax ba ci santé communautaire mun na am. Donc Touba ñu ngi ci finance islamique. Sëriñ bi bëgg na aussi ñu ngi tabax, ndax état may na ko benn centre ca Saint-Louis, ñu ngi koy tabax foofu. Fas na yéene def fa pisciculture, aquaculture, agroalimentaire ak tourisme culturel, incha Allah. Kon liggéey post bac bi mel na ni fi mu ne nii ci université lañ jëm, waaye jéego bi njëkk moo doon centre d'excellence yi nga xam ne formation courte la ñuy def. Xale yi dañuy jàng pour am seen BTS, diplôme technicien supérieur, mën a liggéey aussitôt. Loolu dina tax dootuñu dem aventure, dina taxit chômage bi wàññeeku bu baax a baax ci réew mi. Ku ne post bac ne système LMD, ndax système LMD ci la ñu nekk sax. D'ailleurs déjà Bambey seen maquette pédagogique yi sax ñu ngi ko bind selon le système LMD, parce que dañu semestrialiser suñuy cours. Waaw, at bu ci nekk ñaari semestre lañ ko def, muy 3 at.
Gannaaw ba ñu defee année préparatoire, dañuy def 2 ans yi nga xam ne mooy 2 ans normal yi. Année préparatoire bi dañ ko ñaan état ngir ñun cible bi ñu am muy ay bachelier arabe. Alors dafa laaj ñu renforcer leen ci français ak mathématique ak yenn discipline yi nga xam ne miinuñu ko woon lool. Su ko defee ñu mun a nag def 2 ans de plus, muy 3 au lieu de 2 ans, ndax BTS bac plus 2 la, mais ñun may nañ ñu def 3 ans ngir année préparatoire boobu pour renforcer xale yi ñu mun a recevoir les enseignements apprentissage. Kon nag bu ñu defee BTS, ñu ngi waajal licence professionnelle boo xam ni ci la ñuy jaar daal def master 1, master 2. Donc bu ñu defee seen BTS, dinañ ci teg une année de licence professionnelle, teg ci master 1 ak master 2. Kon loolu mooy nekk dañuy dugg de plein pied dans l'université Cheikh Amadou Bamba, parce que gis ngeen kër ga ñu ngi koy tabax fi mu ne nii. Centre d'excellence yi dafay waajal rek loolu. Ay département la yoo xam ne yii bés bu université bi taxawee, alors master bi ku ci def sa licence professionnelle ci centre d'excellence yi, da ngay dem yeggal ji ca kër gu mag ga sa master foofu incha Allah, ak sa doctorat su dee am nga courage yu continuer.
Ñaan nga nangu na, liggéey ba barkeel na. Université Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul samp na ci dëkk bu sell bi di Touba, samp na ca Ndakaaru, samp na ca Bambey, samp na ci Saint-Louis, et incha Allah noonu lay fexe ba à travers le pays ñu téye ndaw ñi, jàngal leen njàng mu ànd ak jamono, ànd ak yar ak teggin, ndax Institut Al Azhar danañ la jàngal, waaye it danañ la tàggat ba nga yaru, danañ la tàggat ba nga abi teggin, te citoyen boobu rek la réew mi soxla ci jamono joo xam ne dañuy wax émergence.